Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci sunu Sénégal gii. Man nag, je ne suis pas trop média, ndax lu am fulla, am fayda wala sama liggéey rek mooy tax ma génn ci média. Dafa fekk ne nag lu yëngu lu nekk, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Sama deret moo yëngatu, ndax fan yépp coow yi bari na, wax yi bari na, loolu duma ci dellu. Man sama doom rek laay waxal, parce que gis naa ne macha Allah, mature nga, am nga fit, am nga fulla, am nga fayda. Position bi nga xam ne moom nga jël nag, Wally, ànd naa ci ak yow à 200 %, te xam naa ne sa baay yépp ànd nañ ci ak yow à 200 %. Fu ñu ko war a waxee ak luñ ci war a dox, barke Alxuraanul Karim, man mii sa baay may jiitu, nga topp sama ginnaaw, ñu dox ko, wax ko nag jusqu'au fin fond du monde. Bu ko defee nit ñi bàyyi la, yàbbi la, nga liggéey sa liggéey comme il se doit. Yàlla mooy def lu ko neex, fu ko neex, ca ko ko neex. Ku yóbbu rek nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Siiw du jàmmi.